Message.
Voilà, kon jeex na. Wax nga dina leer loolu. Ci bismillah. Léegi xaaral 2 secondes rek après.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
TikTok bi la envoyé message.
Sama TikTok.
Waaw, léegi Ñu kii bismillah.
Foo ma envoyé message sama TikTok?
Message TikTok.
Sama bos ah.
Waaw, sa bos, waaw, sa bos.
Ok, jërëjëf, wàcc ma kon.
Waaw, ok, waaw.
Ok, jërëjëf. Léegi dernière place bi des, bu leen di yéegal, na ngeen yéegal ab coraniste quoi, comme ça ñoom ñu mën a layal seen pas.
Moussa, est-ce que juum, est-ce que nekkul numéro 2 bi nga war a njëkk a dugal? Juum, est-ce que juum ma? Ah, Moussa Ba.
Numéro 1 baa ngi nii.
Ah, numéro, waaw. Voilà, moom la, moom la, moom la, moom la, moom la, moom la.
Waaw, kon baax na.
Baax na, moom la.
Aja, bismillah, xaaral ma capture kii bi comme ça ma xool ban heure lay kii. Comme ni ngeen ko xamee rek, duñ ko sosal dajjaal bu bon bi, dañuy indi ay waxam, ñu xool ndax li muy wax ak alxuraan ànd na wa ilaa ay waxi boppam lay indi. Bu ñu paree jox ñii gëm pas-pasam bi ñu leeral bu fekkee mën nañ ko. Bismillah.
Ci ayyaaman maadudatin, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxara wa ala alladina yutiixuunahu fidyatu taami miskin. Te jafe-jafe bi ci nekk mooy loo xam ne li ñuy wax rek ci ñàkk a settantal, ndax loolu lañu jàngale ci téere yi moom la nit ñi dem ba dugal ko ci alxuraan ci boppam. Nga xam ne sax ñi nga xam ne dañuy faral di liir yenn lu mel ni traduction yi, soo leen demee ci aaya boobu dañuy wax ne ci ñi nga xam ne mënuñu ko, te Yàlla waxul ñi ko mënul, Yàlla ñi ko mën moom lay wax, mooy ñi nga xam ne dañ ko mën te defuñ ko. Foofu Yàlla loolu lay wax. Ñun la wax ne fidyatu taami masaakin, ñun la wax ne nañu leel miskin yi, maanaam nañu jotu ci leel miskin, parce que waxul ñi nga xam ne munuñ, ñi mën lañ wax. Loolu nag kenn ku ci ne na dem settantalaat aaya boobu, settantalaat wax jooju, parce que waxul ne wa ala alladina laa yutiixuunahu, waxul ñi nga xam ne ñoom mënuñu ko, waaye ñi nga xam ne mën nañu ko la wax te defuñu ko. Foofu loolu la fa Yàlla wax. Tey wax ji tamit yemul foofa, ndax bi mu wàccee ci suuf dafa wax loolu ci aaya 184. Mu wàcc nag balaa boobu sa jeex, lu mu wax? Mu wax: fa man tatawwaa xayran fa huwa xayrun lahu wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Ama su ngeen wooree nag moo gën ci yéen su fekkee na xam ngeen. Yàlla wàcc ci aaya ba ca topp. Bi mu sa yegsee nag, lu mu wax? Fa man shahida minkumu shahra falyasumhu. Nga xam ne ndigal loolu nag dafa ñëw dugal ñëpp ba mu des, ndax fee ci kaw dafa wax ki feebar wala ku nekk ci tukki ak ki nga xam ne mën na te deful, mu ne kooku na jotu ci leer miskin. Waaye bi wàccee ci aaya ba ca topp nag, ki nga xam ne mën na, Yàlla da koo puus.
Waa kay, Oustaz Ba, ñoo ngi lay nuyuwaat bu baax, di la remercier, di la sant. Léegi dajjaal bi, dégg ngeen ko, lii mu wax, mu ni fa man kaana minkum mariidan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Léegi nag la ca des mooy nee na maanaam ñii nga xamante ne nii Yàlla mun na ko, daa wax ñooñ ñooy joxe fidya. Waaw Oustaz Ba, loolu ndax yenu na maanaam? Parce que Yàlla bi mu njëkk a wax rek dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum. Kon boobu dafa naa labal na képp kuy jullit. Waaye vidéo bi bu àggee di ngeen dégg dajjaal bi mu wax ba pare daal di dajji boppam. Loolu nag nekkul sujet bi tey, waaye dama koy fàttali rek, parce que moom bañ ko ne maa nan sax min ayatin aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa, dafa ne loolu amul. Waaye ci aay ci conférence bii nii moom ba mu ñëwee fii nii moom daa saxal na ni kon lii Yàlla da koo nasaxal, te mbaag sax ne loolu amul ci alxuraan. Kon fii moom en fonction de fu mu taxawee rek lay indee. Léegi Oustaz Aba, aay yi Mbacke Sakho dajjaal bi jàng nee na maanaam ñoom ku ko Yàlla mën la wax ni Yàlla na ko joxe, kon waxul Yàlla ku mënul woor, waxul loolu. Léegi ñu bëgg nga leeral ñu ndax Mbacke Sakho lii mu wax ni noonu la demee wala ay waxi boppam la. Bismillah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbooloo mi yëpp. Ay bi lim ci wane rek mooy moom Mbacke Sakho pas-pasam màbb na ko, mooy daan wax ni naasix ak mansuux amul, amul benn aaye boo ñuy folli, mais loolu wérul, tey saxal na ko. Kon loolu rek moom moo gën a feeñ ci aay bi mu jàng.
Mu ne boo demee ba suuf, Yàlla dafa seppi képp koo xam ne mën na, te bu njëkk defoon ki mën boo ko neexee mën na lele. Mu ne boo demee ay suuf, Yàlla seppiwaat, kon Yàlla nasxu na àtte bële. Kon dama bëgg yéen ñi nga xam ni yéenay topp Mbàkke Sakho, ngeen xam ni lépp lu mu wax mu ngi koy weddiwaat. Moom dafa waxoon ni Yàlla du wàccee aaye ba mu yàgg mu indi beneen aaye, aaye bu ñëw folle aaye boobu ci xikmaam moom Yàlla. Dafay loolu wéru. Da nga ne kon Yàlla muy firi aaya bi ni laa tabdila li kalimatillah, mu ne kàddu Yàlla du soppeeku, mu firee ko noonu. Kon bu dee loolu, mu ne kàddu Yàlla soppeeku na, te aaya bu waxut loolu. Léegi moom mu ñëw leeral aaya bii ni bu njëkk bi koor di Yàlla faratal koor, dafa ni ki am kattan sax bu ko neexee mën na lele bañ a woor, di joxe bañ a woor. Waaye bu Yàlla ñëwee ba ci aaya bi suuf, dafay léegi nag dafa dindi képp koo am sax mën nga. Léegi mu ne ki nga xam ni kii mënta woor mooy kii tukki mbaa ko feebar. Léegi kon Yàlla folli na àtte bu njëkk ba. Kon dèjà moom mi waxoon ni folli amul, gëm leen ni tey Mbàkke Sakho dajjiwaat na boppam. Aay bi nag bi nga xamee ni koor njëkk naa wàcc, borom xam d'accord nañ ni boobu Yàlla da doon wax ni koor ku man man nga lele, man nga lele, effectivement ku man man nga lele. Waaye bu ñu demee ci la Yàlla wàccee aaya boo xam ne moo teggi loolu. Yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, Yàlla farataal na ci yéen comme ni mu ko farataal koor ci yéen, comme ni ko farataaloon ci ñi leen jiitu woon, ndax ngeen mën a ragal Yàlla. Waaw, mu ne ayyaaman ma'dudaat, ay fan yu limu la rek. Faman kaana minkum maridan, képp koo xam ne ko feebar la ci yéen, aw ala safarin, wala muy tukki, fa iddatu min ayaamin uxara, na jël yeneen bés mu woor ca. Mu ne wa ala allazina yutiqunahu, ñi nga xam ne mën nañ ko, fidyatu taami miskin, nañu fit jotu layal miskin. Fa man tatawaa, képp ko coobarewu nag, xayrun moo gën, wa huwa xayrun lakum. Fa man tawaa xayrun, ku coobarewu nag moo gën, fa huwa xayrun lakum, loolu gën ci yéen. Wa an tasuumu xayrun lakum, xayrun lahu kon, wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Yàlla ma ne ngeen woor nag moo gën ci yéen fekkee xam ngeen. Ba mu sa wàcc, Yàlla wax ne ni saxru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqan. Yàlla wax ni fa man sahida minkum sahara falyasumhu. Bi la Yàlla indee atte boo xam ne nag ni léegi képp koo xam ne fekkee ne weeru koor na ko woor, lu dul ki nga xam ni wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar, wul koo xam ni daa feebar mbaa muy tukki. Kon nag léegi amul sax nga man joxe. Kon liñ ci bëgg a jàngale rek mooy Mbàkke Sakho dafa dajji woon naasix ak mansuux, muy folli amul, tey saxal na folli am na. Dafa dajji woon ni folli amul, tey moom saxal na ni folli am na. Yàlla dina wàccee àtte mu folli àtte. Kon dañu bëgg képp koy coraniste nga gëm ni li la Mbàkke Sakho doon gëmloo ne alxuraan Yàlla lu wàccee aaya indi benn aaya mu folli aaya boobule, tey Mbàkke Sakho màbb na loolu. Vidéo bi léegi yéen a ko dégg, moo ko wax. Nee na bu njëkk Yàlla dafa ne képp koo xam ni wa ala allazina yutiqunahu, képp ko mën na nga lele, waaye ngeen woor moo gën. Ba ci suuf nag mu ne Yàlla dina génnee képp koo xam ni mën naa woor mu tegg ko ne leen léegi nag woor wudul ko nga xam ne day tukki maa mu feebar. Kon Yàlla dajj na àtte bi moo waxoon ni ku mën léegi mën ngaa lele. Kon ndax àtte ñëwul folle àtte, te moo waxoon ni naasix ak mansuux amul ci alxuraanu karim. Pour ñu wan leen léegi waa ji ñu leen di fowee yéen. Léegi nag aay bi mu jël mooy faman sahida minkumu sahara falyasumhu. Mu firee ko moom ngay dégg ñoom ñi koy véhiculer li ko wax mooy Yàlla waxul gis ku fekkee la wax déedéet. Aay boobu waxul sax ci wàllu gis weer ak yooyu. Aay boobu dafa am àtte bu mu doon yëkkati, mooy bu njëkk ki nga xam ne mënoon te mën a tey lele, loolu la Yàlla wax léegi nag faman sahida minkumu sahra falyasumhu. Ko jàng loo xam nga ni man ba ismu sart la, waaw, faaba jawaaba sart la. Mooy léegi nag moom képp koo xam ni koor fekk na la fi, léegi boo ko mënee amatul lele, da ngay woor, xanaa ngay tukki mbaa nga feebar. Kon lii waxul ci wàllu séntu weer.
Kon nga dégg ñoom séntu weer, weer bi ñu waxee la waxu séntu weer, fekkee la wax. Déjà lii mooy musiba boo xam ne ñàkk bi ñàkk comprendre langue arabe mooy ci dugal. Loolu Yàlla waxul sax ci jëm ci wàllu séntu weer ak yooyu. Li loolu atte la Yàlla doon teggi, mooy atte bi Yàlla waxoon ni wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taama miskin. Ñi nga xam ne mën nañ ko, mën nañoo layal miskin. Waaw, kon li wér mooy Mbàkke Sakho dafa weddi woon naasix ak mansuux, tey jii saxal na naasix ak mansuux. Aay bi muy layee ne Yàlla waxul séntu weer, fekkee la wax, aay bu waxul loolu. Aay bi day wan ni léegi képp ku fu weeru koor fekk, amatul ay lele, amatul nangam, da ngay woor, xanaa ngay tukki maa nga feebar. Mais aay bi waxul jëm séntu weer. Séntu weer Yàlla leeral na ko: yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaqitu linnaas, xul hiya mawaqitu linnaas. Wax leen ne loolu rendez-vous la ñu ngay laaj seenu yi. Seenu ahilla mooy jam hilaal, weer wa ndaw bu ñuy seenu, ñu ngi la koy laaj. Yàlla ne waxal ne loolu kat rendez-vous la bu ñuy xamee dat ñuy jaamu Yàlla. Kon Yàlla nee na weer dañ koy séenu. Léegi ñoom ñu ne lii ñu def moo ñu indi njuumte. Kon yonent Yàlla Muhammad nam doon atte woo dafa indi. Kon ñoom d'accord, ñoom ne woon ni yonent bi ci njuumte la nekkoon. Ba waxee ñu naan non, heure yi ngeen di montre yi ñàkk xam la. Est-ce que jamono yonent bi montre amoon na? Lii ñàkk xam la. Weeru jullit dafa mën a nekk 29, mën a nekk 30. Kon kenn du à peu près ni xayma nañ feeg 10 ans nangam, déedéet, ndax dafa mën a génn nekk 29, mën a génn nekk 30. Kon dañ koy séenu ba gis ko, soit que mu nekk 29, soit que mu nekk 30. Kon nekkul lu ñu à peu près. Bokkul ak tey jii yonent Yàlla wax heure julli yi ni tisbaar mooy nangam bu sa takk ndeer tolloo nangam, tàkkusaan boo takk ndeer tolloo nangam, timis bu jant bu sowee, géeyee nangam. Léegi montre am, bu waxtu boobu jotee sa takk ndeer nga xool mu tolloo waxtu nangam, nga ne kon nangam lay tollool. Loolu da nga koo natt ci li yonent bi wax, amul différence. Ci yonent bi wax nga ko natt, dajjoo leen di wax fee, déedéet. Journée baa ngi fi. Ñoom dañ koy nattee ñoom ci dëkk yooyu ñu waxoon nga xam ne dañuy nekk 6 mois guddi, 6 mois bëccëg. Bokkul. Dëkk yooyu dañoo amul guddi moment boobu, amuñu bëccëg. Ñun nag am nañ guddi, am bëccëg, jant bi so. Kon heure yi nga xam ne yonent bi wax, heure boobu nga natt, génnoo ci. Te même bu dul loolu, ñun sunna daf ñoo digal bu fekkee ne gàllankoor am na ñu doxalee nii, mais Alxuraan digal leen ko. Kon yéen li ngeen war a indi mooy aaya Alxuraan boo xam ne Yàlla mooy wax ni dëkk boo xam ni, bépp dëkk boo xam ni sa guddeeg sa bëccëg dafa sore yoo ay weer la, man ngay à peu près ngay woor. Waaye Yàlla ci mooy wax koor dafa ni xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimu siyaama ila leyli. Bu demee ba ngeen ràññeele weñ bu weex boobu fajar bi, mu ne ngeen arrêté, ngeen mottali koor gi ba guddi. Kon lii la Yàlla wax, waxu leen lu loolu, mottali koor gi ba guddi. Kon bu nit nekkee ci bëccëg nga montre la après, fan la Yàlla wax ni boo nekkee ci bëccëg toute la journée après? Yàlla guddi la wax. Yàlla dafa ne fajar ba guddi dugg, ba guddi ñëw. Kon Yàlla moo la wax heure bii ba heure bii. Yow nag li nga après ci montre du guddi, da ngaa à peu près. Loolu fan la Yàlla wax ni après yow? Kon boobaa da ngay nangu ni génn nga cadre Alxuraanu Karim, yaa ngi ci leneen. Boobaa nga màbb sa pas-pas bi nga waxoon ni Alxuraan kese ngay topp. Waaye mënoo wax Alxuraan kese ngay topp pare ba nga layal loolu ci Alxuraan ndaxte newu ci. Moustapha mën na leen dugal fii pour ga, ndax dafa am gars yi weddi naan li ma wax amul, amul dëkk buy nekk 6 mois guddi. Te pourtant gis ngeen bii passé koo xam ne coraniste la moo dugg témoin ni moom dëkk boobu la nekk te 6 mois lañ nekk ci guddi. Waaye ñoom pour lëntal dañuy dagg vidéo yi di monter ni lii amul, ni yaa mën a ñàkk wax dëgg pour lëntal ñi nga xam ni ñooy déglu. Kon li Yàlla wax suñu Borom subhanahu wa taala foofa lañ ca bëgg a jàngale mooy faman sahida minkum sahara. Yàlla waxul séntu weer, déedéet. Foofu atte boobu la Yàlla wax. Léegi nag ku mu fekk moom boo amul ñaari ngant yi, feebar mbaa tukki, da ngay woor. Loolu la Yàlla wax. Mais loolu jote wala dara ak séntu weer. Beneen bi mooy ñoom buñ ñee ci Alxuraan kese la ñuy yem, duñu génn Alxuraanu Karim. Yàlla ci la jàngale koor. Léegi bismillah, léegi dañ leen di laaj képp koo xam ni juum na ci bëccëgu weeru koor mu lekk mbaa mu naan, luy atteem ci Alxuraanu Karim? Ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Li ñu soxla mooy tontu boo xam ne génnul téere bi.
Ndax Yàlla duñu digal koor ba pare gàllankoor yi mën a am te Yàlla leeraluñu ko. Kon da nga ne Alxuraan moom sharia bu matul la, te Yàlla moo ne fa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loolu wuute, àtte baa ngi ci Yàlla. Léegi li ñu leen di laaj mooy képp koo xam ni woor na ba ci bëccëg bi mu juum lekk mbaa mu naan. Léegi ñu laajee ci Alxuraan, képp ku topp Alxuraan, kooku ndax kooram yàqu, daa juum lekk mbaa mu naan, lan la ci Yàlla wax ci Alxuraanu karim? Ndax kooram yàqu na, day arrêté, wala kooram yàquwul, day continuer? Bu ci nekk aaya lañ soxla ba yowmal xiyaam ba lañ ko indi. Ñaar, bu dee kooram yàqu na, ndax day fay? Ban aaya moo ko wax? Ban aaya? Yàlla ñaar yi ñuy fay, ñaar la ci wax: tukki mbaa feebar. Kii tukkiwul, daa juum. Léegi day fay wala du fay? Bu dee du fay, ban aaya moo ko wax? Bu dee fay, ban aaya moo ko wax? Benn question baa ngoog. Kon daa juum mu lekk mbaa mu naan te bëccëgu weeru koor. Ndax dafa ngeen ni suñu Borom dana jàngale diineen bii nga xam ni Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey diine ji mat na. Yàlla jàngale koor, Yàlla xam ni lii day gàllankoor nit ñi ci bésu koor, Yàlla leerlu ko. Nit ko juum lekk mbaa mu naan, luy àtteem? Day continuer, ban aaya ko wax? Day arrêté, ban aaya ko wax? Ko Yàlla ci nopp wax ci dara. Kon ku gëm pas-pas bi day gëm ni Alxuraan, l'islam moom sare bu matul la. Beneen bi mooy ki nga xam ne daa tey lekk mbaa mu naan, moom kooram yàqu na, ndax day fay bis wala fay bis? Mais day fay bis, ban aaya moo ko wax? Mais day fay bés, ban aaya moo ko wax? Luy àtte kooku ci lislaam, ki nga xam ne bëccëgu weeru koor moo tey mu lekk mbaa mu naan? Bismillah, luy àtteem? Dañu bëgg pour gaa yi xam ne rek képp koy topp pas-pasu coraniste nga xam ne boobaa lii nga gëm, lii nga gëm mooy li nga gëm diine joo xam ni Yàlla koo jàngale, mu am ay gàllankoor yu ci am matul. Waaye boo demee ci sunna yonental man li Yàlla wax ni yonent bi seen royukaay, topp leen ko. Boo demee lépp ci weeru koor, ku juum lekk mbaamu naan wax na ca dara, ku tey lekk mbaamu naan wax na ca dara. Nga xam ni koor moom lépp lu ci waay def, lu waay arrivé ci dikk ci weeru koor, xam nga ni àtteem lii la ci diine. Waaye boo nee du noonu, léegi bismillah, ñëw leen ci Alxuraan ngeen wax lan la. Boo nee newu ci, mooy kon ngeen gëm ngeen ni kon Alxuraan Yàlla daf ko indi. Kon da ngeen wax ne maa farat naa fi kitaab min shay, weddi ngeen ko. Muy lu leer. Beneen bi mooy lekk ak naan la Yàlla wax. Léegi ki tux bëccëg weeru koor, ndax kooram yàqu na? Ki jënd paquet cigarette am tux, tux du lekk du naan de. Ndax ki tux bëccëg weeru koor, kooram yàqu na wala kooram yàquwul? Bu dee yàqu na, ban aaya moo ko wax? Bu dee yàquwul, ban aaya moo ko wax? Na yéen kulu wasrabu ngeen wax, da ngeen ne Yàlla nee na ñu arrêté lekk ak naan. Léegi arrêté lekk ak naan ak tux, waaw, tux bokk ci. Tux du lekk du naan, suur la wul nit, màndi la wul nit, taxul nga màndi. Léegi nag ki tux bëccëg weeru koor, jënd paquetu cigarette am tux ba mu jeex, laaj leen coraniste yi ci Alxuraanu karim, kooku kooram yàqu na wala yàquwul? Kon lii day wan ni rek, wallahi, ibaadaat boo jël, muy julli, muy koor, muy asaka, aj Makka, nii lay demee ci ñoom. Dara dara duñ ko indi. Ba pare ñenn nee nañu Yàlla ne lii la ñu war a topp. Muy doy waar. Beneen bi mooy ki woor ba nga xam ni naaj bi tàng na, yaramam manqué ndox, mu dem hôpital, ñu samp ko ay biteel. Lekkul naanul de, dañ ko samp ay biteel. Ndax ko kooram yàqu na yàquwul? Ay biteel lañ ko samp ba yaram fees del ak ndox, lekkul de, ndax bu dee lekk fii lay jaar. Ndax ko kooram yàqu na wala yàquwul? Nga indi aay boo xam ni moo ñuy leeral ni kooram yàqu na. Beneen bi mooy Yàlla dafa ni uhilla lakum layla siyaami rafasu ila nisaikum, dagal na leen guddi weeru koor ngeen di ànd ak seeni soxna sëy guddi weeru koor. Kon dagal la ko ci bëccëg bi. Kii nag moom sëyul, dafa masturbé wu. Ñu laaj leen, ki masturbé wu bëccëg weeru koor, ndax kooram yàqu wala yàquwul? Pour leer leen rek nii, képp ku topp pas-pas bi, jàppal ni yow yaa ngi jox sa bopp ñu lay foowee. Léegi kii dafa masturbé wu, mooy foo na kanamam ba man yoom génn, sëyul nag. Léegi kooku ndax kooram yàqu na? Bu dee yàqu na, ban aaya ko wax? Bu dee yàquwul, kazaalika nga leeral ñu. Kon boobaa bu dee yàquwul, kon boobaa nit ki moom mën na toute la journée mën na masturbé wu ci weeru koor. Subhanallah.
Subhanallah. Kii nag masturbé wul, sëyul ak soxnaam, waaye jaxasoo na ak moom, foo na ak moom. Yàlla sëy la wax. Ndax kii ki foo ak soxnaam, sëyam yàqu, koram yàqu yàquwul? Xataa bu dul soxnaam sax, beneen jigéen la foo fowal, mais jotu sëy ak moom, ndax kooram yàqu na wala yàquwul? Te Yàlla kat rafasu la wax, ila nisaikum, ngeen sëy. Léegi ndax kooku kooram yàqu na wala yàquwul? Soxna nañ dali ci alxuraanu karim. Kon amul benn aaya alxuraan bu alxuraan leeral ni lii mooy yàq koor, li may defar koor, amul. Waa ndax Yàlla lu toll ni koor, Yàlla dama ko farataal ci yéen ngir ngeen maa ragal Yàlla. Ragal Yàlla ndax mooy ngay ñàkk lekk, ñàkk naan, boo neexee nga masturbé yow, boo neexee nga afalaat ay jigéen, boo neexee nga fóot ay jigéen, boo neexee nga janjoog ay jigéen, waaye bul sëy. Léegi mooy ragal nga Yàlla yow. Lii mooy ragal Yàlla weeru koor. Lii mooy la'allakum tattaqun. Man ngaa masturbé wu, man ngaa tux, man ngaa nangam, man ngaa jonjoog ay jigéen, man ngaa afalaat ak ñoom, man ngaa nangam, man ngaa nangam, man ngaa seetaan film yu bon yi. Mooy la'allakum tattaqun, mu ngi nii. Lan la si alxuraan jàngale? Alxuraan leeralu ci dara. Kon moo ne amul benn ibaadaat bu alxuraan leeral. Yàlla junj alxuraan ci alxuraan, joxoñ ñu yonent Yàlla Muhammad mu leeral ñu ko. Kon soxna ngeen leeral ñu ko. Beneen bi mooy Yàlla ñaar la wax: kuy tukki wala ku feebar. Bismillah. Waa mag bu dem ba magee ba mootul woor, nu muy def? Mag bu dem ba magee ba mootul woor, nu muy def léegi? Laaj nag ban aaya? Mag boo xam ne moom mootul woor, moom mag mag la, mootul woor, day ñàkk woor, fan la ko Yàlla wax? Day lele, fan la ko Yàlla wax? Soxna nañ benn bépp corona si mu leer, ndax am na ay magu jullit yoo xam ne yegg nañ fa mootuñoo woor. Beneen mooy ku feebar, ki nga xam ne dem na hôpital, ñoo ko feebar du wér, feebar bi moom moom lay deewaale, du wér, te feebar boobu mënu ko boole koor, nu muy def léegi? Te Yàlla ni faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxra. Ku feebar mbaa ngay tukki yeneen bis, kii moom amul yeneen bis yi dundam, kii amul yeneen bis yi dundam moom, ndax dañu ko ba ngay dee doo wér. Léegi moom nu muy def léegi? Bismillah. Ay alxuraan lañ soxla, ay alxuraan, ndax lii dafay mbir yoo xam ni dafay arrivé ay jullit ñu bëgg ci ay solution. Est-ce que alxuraan indi na solution yooyu? Te Yàlla kat moo ni fa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loo leen wuute, atte baa ngi ci Yàlla. Kon kay bu fekkee alxuraan la Yàlla kese kese, kon atte baa ngi ci alxuraan. Soxla nañ ngeen indi ñu atte bi ci alxuraanu karim. Ki nga xam ne feebar na ba hôpital ni ko yow mootoo wér, kon kii moom mootul am yeneen fan moo la woor, déedéet. Léegi kooku nu muy def? Day bañ a woor ba faw? Fan la ko Yàlla wax? Kon loolu kenn moo ñu ko leeral, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy ki nga xam ne day nàmpal, kiy nàmpal doomam mu nekk liir bu ndaw, mu wane bu wooree mën na lor liir bi. Mu dem hôpital, ñu ne ko ah, fii de boo wooree mën ngaa lor liir bi. Moom feebarul de, liir bi feebarul, tukkiwul de, liir bi tukkiwul. Léegi kooku nu muy def léegi? Day ñàkk woor pour nàmpal. Ban aay moo ko wax? Situation yi jullit ñi dañ koy dund, bëgg ci ay solution. Bu dee alxuraan kese la Yàlla topp, kon faw ñu dem ci alxuraan poser question boobu la, ndax question bi ngi ci alxuraanu karim. Bu ma kenn indi xel, aaya laa soxla. Bu ma kenn indi xel, da ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallam aaya lay jàng yem ci. Kon yéen aaya lañ soxla, ngeen yem ci. Kii nàmpal, hôpital ni ko sa doom ji boo wooree mën na loru, bul woor. Kooku day woor doom ji loru, wala day ñàkk a woor nàmpal doom après mu fay? Ban aaya moo ko wax? Fay bi ñaar la Yàlla wax: ku feebar, kuy tukki. Ndaw si feebarut, tukkiwul. Kon solution lañ bëgg pour wan leen ni képp ku bàyyi sunna doo jaamu Yàlla. Mu ne la nax nag ci ay fi ay comme ni ñoom xorom def, jël aaya taq fee taq fee, aayam tekkiwut loolu pour nax la yow mi jàngul. Kon lii question ma posé, laaj leen ko bépp coraniste, te bu leen nangu mu indi xelam, na indi aaya, wallahi du leen tontu. Kon moom dëggal na ni alxuraan amul solution ci yii. Kon Yàlla fi ñu digal koor ba pare, am ay gàllankoor yu nekk ci biir koor, te Yàlla indi solution ba pare. Yàlla ni maa faratnaa fi kitaab min shay, ñoom ñu firee ko Yàlla ne alxuraan lépp a ngi ci, bàyyiwul dara. Kon lii wax dëgg Yàlla, lii mooy weddi sa bopp. Ñoom dañoo weddi seen bopp ñoom. Beneen bi mooy faman kaana minkum maridan aw ala safarin, wala tukki. Lan mooy tukki? Man mi jógee Géejawaay jëm Pikine, tukki la di. Tukki mooy nga jógee fi nga dëkk dem foo xam ne dëkkoo fa. Ndax mën naa dog?
Bismillah. Boo nee déedéet, foo ko teg? Ah kay, tukki la. Tukki mooy nga jógee bërëb bi nga dëkk dem bërëb boo xam ne dëkkoo fa. Soit que da ngaa jël oto, soit que da ngaa dox, soit que da ngaa war fas wala nga war giléem. Léegi kon man bi jógee Géejawaay yoo jëm Pikine, léegi ndax damay dog wala ndax mën naa dog wala déedéet? Boo demee ci village yi, da ngay gis dëkk yoo xam ni 1 kilomètre, 2 kilomètres la. Boo jógee ci village bi dem ci village bi, da ngaa tukki, safar la. Tukki mooy nga jóge ci bërëb tuxu dem ci bërëb boo xam ne dëkkoo fa. Léegi ndax ki jógee ci village boobu dem village 1 kilomètre, 2 kilomètres, daa war a dog kooram wala déet? Léegi lii bu Yàlla yónniwul yonent bi nga xam ne moo koy orienté, canaliser ko, kon diine paccaxoo lay doon. Lu waay neex def, mën naa génn quartier bi beneen quartier dog ne neewu sama quartier dëkk moo fi, damaa tukki. Ndax tukki loolay tekki mooy nga jóge bërëb bi nga xam ni mooy sa dalwaay, mooy sa dëkkuwaay, nga dem fenn foo xam ne dëkkoo fa, sa kër newu fa, sa mbokk newu fa, da ngaa tukki. Kon lu muy tukki? Kon nag faaw yonent bi Yàlla yónni moo ñuy wax ni tukki mooy nangam wala distance yi mooy nangam, ba nga xam ne jullit ñëpp day wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàppale ci bu Yàlla yéen ñi bu leen tàqalikoo. Mais bu dul loolu, kii mën na man 1 kilomètre damay dog, kii ni man xaaju 1 kilomètre damay dog, kii ni deux damay dog. Léegi l'islam bi nekk tànn sa ba la neex. Kon ñoom coraniste yi li leen bëgg a yóbbee l'islam mooy tànn sa ba la neex, mooy boo écarté yetal mat. Léegi fooy mujjee mooy tànn sa ba la neex. Léegi diine bi day nekk diine bu gën a ñàkk organisé àdduna, bu gën a ñàkk organisé àdduna. Ndax ki nga xam ne mu la Yàlla yónni ni roy leen ko, déglu leen ko, ba Yàlla wax saxaaba yi ni leen képp koo xam ne wax nga kàddu ci kaw waxam ma màbb say jëf. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajhar lahu bil xawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata amalukum wa antum la tas'urun. Képp bu yonent buy wax, képp ku yëkkati kàddoom ci say kàddoom màbb say jëf. Waxul Alxuraan de, kàddu yonent bi. Ba Yàlla wan ne kàddu googu lu am solo la, luy màbb jëf kon lu am solo la. Yàlla wan ñu ko yonent bi daa am orma bu ñu jox ci moom, waaye ñàkk orma weesuwul yonent bi daa jàng ay aaya sànni ñu. Léegi nit ku nekk mooy càmbara sa bopp. Yow léegi yow di yaa ci ëpp sañ-sañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba yow mën ngaa dugg suñu nii laa ko déggee yonent bi, ba yonent bi amul droit nii ko war a déggee. Naka la ku ne jullit la di gëm pas-pas bi? Kon léegi bu ñu nee tukki, ñoom nañ ñu leeral tukki ban distance nga leen di commencé mën a ñàkk koor. Nañu ko wax incha allah, duñu ko wax ba ilaa mi xiyaama. Kon distance tukki moom li muy tekki ci arab, dem leen ngeen laaj ñi jàng arab, mooy nga tuxu ci bërëb dem ci bërëb boo xam ne dëkkoo fa, laxasaay dem ci bërëb boo xam ne dëkkoo fa, tukki la. Kon loolu leer na. Bu ma kenn wax noonu xam nga tukki, ah déedéet, tukki ki dem dëkk dëkk tukki la, ki yéeg avion tukki la, ki yéeg oto tukki la. Da ngeen dem ci arab ngeen laaj lan mooy tukki. Da ngeen ne boobaa kon nit ki mën a jóge fi seen beneen quartier daal di dog dama tukki dëkk moo fi. Subhanallah, li mooy lislaam. Beneen bi nga xam ne jeexalee ci point bi, bu ñu bàyyi dugg ci beneen point bi, mooy ñoom yegg nañ ci yées, yegg nañ ci weddi Yàlla, yegg nañ ci wallahi azim fowee santaane Yàlla yi, di woorloo jigéen ñi gis règle mbaa ñuy julloo jigéen ñi gis règle. Subhanallah, jigéen ñi gis règle nga xam ne Yàlla ci boppam moo seere ni ndaw si laabul, te Yàlla mu ne moom suñu borom du nangu jaamu Yàlla ko laabul. Yow nga ne kooku ñàkk a laab na dem woori mbaa mu julli. Subhanallah, man damay jege ma ne ñi topp waa ji, est-ce que ñii ñi ngi seen xel? Lan la Yàlla wax ci jigéen ju gis mbaax? Wa yasalunaka anil mahid, ñu ngi lay laaj ci mbaax. Xul huwa azan, wax leen lor la. Fa'tazilu nisaa fil mahidi, da ngeen sori jigéen ñi ci mbaax. Wala taqrabuhunna hatta yathurna, bu leen jege jigéen ñi bu ñu gisee mbaax ba keroog ñuy laab. Bu leen jege jigéen ñi bu ñu gisee mbaax ba keroog ñuy laab. Ba kon lañ cey déggee mooy mama bi ndaw si gis mbaax laabul. Waa jëkkëram bi ko daganoon tey nga xam ne da koo takk mu dagan ko mu lew ko, mama boobu la daganatu ko. Kon nga xam ne am na lu xew.
Waaye li ko ñàkk daganloo borom këram ci maa boobu moo ko ñàkk julloo, moo ko ñàkk worloo. Mooy am na gàllankoor bu am boo xam ne jaamu Yàlla bu borom këram doon def ci moom moo tax ko def ci moom. Kon nu muy joxee jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala? Waaye ñoom seen ñàkk jàng mooy fa la Yàlla wax jigéen ju gis mbaax du julli. Lii niil la. Mooy Yàlla bu waxee wa in kuntum junuban fattaharu, soo leen amee janaaba balaa ngeen a julli di jaamu Yàlla na ngeen laablu, na ngeen laablu. Mooy kon ku am ja moom mooy kon ku laabul doo julli. Yàlla ko kon waaye ku laabul doo julli lu koy leer na. Ana kan ci ñoom moo ñu wax ne ku laabul da nga julli? Waaye ndaw si Yàlla moo seey ne laabul, bu leen ko jege ba keroog muy laab. Kon Yàlla moo seey ne laabul, te Yàlla moo ni balaa ngeen a julli na ngeen laab. Yàlla mu ne jëkkëri ndaw si kii kat bu ko jege mama bi ndax laabul. Waa bu Yàlla ne balaa ngeen a julli laab leen, Yàlla seede ne ndaw si mama bi laabul, ngeen a julli, nu muy jullee? Loolu jarul sax Yàlla di wax, leer na nañ. Bu tegalee sart lii, sart ba bu dàqu rek loolu dàqu na, loolu dàqu na, jarul wax. Nit ki bu jëlee otoom ni ku amul paas bu mu yéeg, ku amul paas bu mu yéeg, benn biraan ñëw la ma am nga paas de bu yéeg, mu ne est-ce que neen la biraan bu mu yéeg? Déet, non, non, ko wax la biraan bu mu yéeg, man ko wax terew maa yéeg. Ba mu nee ko amul paas bu mu yéeg, biraan ba mu ñàkkee paas ci la ci bokk, jarul turam di ñëw. Mais ñoom dañu naan non, foog turu biraan ñëw. Lii mooy nilaar. Kon Yàlla bu ne sartal julli laab, in kuntum junuban fattaharu, na ngeen laab. Yàlla ci boppam moo ne ndaw si wala taqrabuhunna hatta yatahurna, yow borom këram bu ko jege ba keroog muy laab. Kon ndaw si laabul. Kon Yàlla moo ko seet boppam ni kii laabul, te Yàlla moo ne balaa ngaa julli na ngeen laab. Kon nu muy jullee? Kon ñoom dañuy julloo ku laabul. Léegi laaj leen fan la Yàlla xam ne ku laabul dana julli. Kon ku laabul du def benn jaam, du julli du woor. Kon ku laabul du julli du woor, te ñoom dañuy julliloo koo xam ne dafa gis mbaax, muy lu doy waar. Lan la si Yàlla teg? Fa iza tataharna, bu ñu laabee, fa'tuhunna min haysu amarakum Allah, ma ngeen dikkee seen soxna foo xam ne fa la Yàlla digal. Ndax inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafa bëgg ñuy tuub, Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo laab. Yàlla fu mu la waxee dafa bëgg ñoo xam ne ñoo laab, mooy bëggul ku laabul, mooy du nangu, mooy dafa bëgg ku laab, mooy jaamu Yàlla ku laab lay nangu. Fu ne Yàlla bu ne dama bëgg nangam, kon contraire bi mooy Yàlla bëgg ko, mooy kon du nangu contraire loola. Kon Yàlla bu ne dama bëgg ñoo xam ne ñoo laab, mooy dafa bëgg ñoo xam ne seen jaamu lañ ko joxee ci laab. Kon contraire ba mooy kon Yàlla du nangu jaamu Yàlla ko laabul. Loolu leer na. Firnde bii wane loolu ci Alxuraanu Karim, Yàlla wax na ci Ibrahima alayhi salaam: wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya littaifina wal akifina wa rukkai sujud. Yàlla dafa diggaloo Ibrahima ak Ismaila ñu laabal néegam bi. Mooy kon bu laabul duñ fa jaamu Yàlla. Ndegem bërëb bi nga war a jaamu Yàlla bu laabul doo jaamu Yàlla. Waa sa jëmm jëw bu laabul nag, muy benn. Yàlla mu ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo laab, dafa bëgg ñoo laab. Kon ku laabul mooy Yàlla bëgg ko, mooy naw du nangu ko jaamu Yàlla ku laabul. Waaw, bu dee yow nag sa jëmm yaa laabul nag yow, muy benn. Yàlla yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir. Yow mi nga xam yaa sangu, jógal nga xuppe, nga xam ni sa borom rek a màgg, te nga laabal say yére. Ndegam yére yi ngay jaamoo Yàlla, yaa ngi na nga ko laabal balaa ngaa jaamu Yàlla. Waaye yow jëmm ji boo laabul nag, nooy jaamoo Yàlla? Ndegam jëw yére ji rek balaa ngaa jaamu Yàlla, foog yére yi laab. Yére bu laabul mënoo see jaamu Yàlla. Wa siyaabaka fa tahhir, laabal sa yére balaa ngaa jaamu Yàlla. Bu dee jëmm ji Yàlla laabul nag moom, nu muy jaamu Yàlla kon? Lii di weddi Yàlla la. Kon pour ñu xam coranistes yi seen musiba bi nga xam ni ñu ngi koy lawal ci mbon, ci lépp loo xam ne weddi Yàlla la, lépp loo xam ne day yéefarloo nit, lépp loo xam ne day moyloo nit Yàlla, lépp loo xam ne dafay bañloo nit yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoom ci lañuy dox guddeeg bëccëg. Moo tax dara garaawul ci ñoom, dara garaawul ci ñoom, dara, dara garaawul ci ñoom. Lii nag musiba la, dafa ñëw uniquement ngir màbbali yonent boo xoon ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma motali jikkoy tëdd yi. Ñi dañoo ñëw pour effacer bépp luy jikkoy tëdd, daga naan lépp loo xam ne bon la, autorisé ko nit ñi mën ko def, ñoo leen lii mooy l'islam, l'islam jafewul. Kon Cheikh Moustapha, premier buntu yi loolu ñëw ni ci leer incha Allah.